Foofu la téere bi yem. Dañu ko yeesalaat mu gën a neex a dégg, gën a yaatu, ndax bu jëkk ba dafa nekkoon 16 kaset, léegi nag mat na 23. Ku amoon njëkk itam boo ko indee rek ñu awaleel la ci yu yees yi, du ko tee leer incha allah. Képp koo xam ne rek déglu nga ci lu mu néew néew, nga ñaanal ko doon jéema wax ci wolof, ñaanal bokki murid yi ak bokki jullit yépp rek ngën ji njëggal ak yërmande ak ëpple tawfiix ci sëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla def muy buntu yërmande ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te boole nu ko ci baaxu sëriñ boobu, radiyallahu taala anhu wa nafaxana bihi amin. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.